Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbi ajmain. Suñu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di am yaakaar yéen ñëpp ziar bi na leen ci fekk si jàmm. Ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ñu ko, defaleen ko, def ko it ci suñu Sénégal, suñu réew. Mu am rek tuuti waxtaan bu ñu bëgg a partager ak mbokk yi par rapport ci situation bi nga xam ne moom la Sénégal di dund tey jii. Ñi ci bitim réew di ko dund, ñi ci biir réew mi tamit di ko dund, mu nekk lu metti ba képp koo xam ne tey jii Sénégalais nga wala Sénégalaise nga ak foo mënte nekk, donte waxoo it, am na benn naqar boo xam ne yaa ngi koy yëg ci sa biir xol ci li nga xam ne moom mooy xew ci suñu réew. Su ko defee rek, bu ñuy xool, ñu xam ne réew dafa am benn fondement boo xam ne bu ci teguwul rek, nañ jàpp ne réew moom mu taxawul ci tànku avancé. Léegi nag loolu, pour ñu xayma ko rek, dañuy dellu ñun xool suñu réew Sénégal, ndax fondement yi nga xam ne tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite wala ñoom ñoo ñu jiite teg nañ fondement yooyu pour réew mi mën ci sukkandiku avancé wala déet. Ndax tey bu fekkente ne da nga ne réew wala pays da nga bëgg mu avancé, ñu xool ne kat ñi ko war a jàpp nekk ay kàngam yoo xam ne ñoom ñoo ko war a jiite bu dee tey wala ëllëg, fi ñuy jaar mooy ci njàng. Ñu xool ñun suñu situation éducation nan la demee Sénégal, ndax mu ngi avancé wala avancé wu. Ressources naturelles yi nga xam ne ñun sénégalais yi am nañ ko, ndax ñu ngi koy càmbar, maanaam di ko utiliser ni nga xam ne nii noonu la ko yoon doxale wala déet. Li nga xam ne moom mooy maandute, mooy justice, ñu xool ndax ñun suñu Sénégal ñu ngi koy doxal wala déet. Kon premièrement war nañ xool suñu système éducation ndax mu ngi avancé wala déet. Suñu système bi nga xam ne moom mooy war wàllu yoon, muy justice, ñu xool ba xam ndax mu ngi avancé wala avancé wul. Li nga xam ne as néew moom mooy suñuy ressource naturelle, ñu xool ba xam ndax fa muy jaar mu ngi fay jaar wala jaaru fa. Ñett yooyu yëpp nag, buñ ko càmbaree, xool ne kat bu ci nekk fa mu war a tegu tegu na ko fa, kon nañ jàpp na ñun ñu ngi tànku avancé. Mais tey bu ñuy xool situation bi nga xam ne tey sénégalais ñu ngi koy dund ci souffrance boo xam ne nii wàllu xaalis la, économiquement, wàllu social, wàllu jikko yi, wàllu injustice, wàllu tooñ, wàllu naqaral nit, wàllu xoxatal nit, wàllu ëpp nit doole wan ka te ki nga xam ne nii mooy ki ñàkk wala ki néew doole wala ki amul ku ko jàppale, mu dëkk ci réew war a sentir ne moom nii citoyen la boo xam ne bépp droit wala bépp yelleef ak àq boo xam ne doomu aadama war na ko am, am na ko ci réewam, te gëmul ne moom buñ ko tooñee war na mën a am fu mu dem pour ñaxtu, kon ñu xam ne réew moom mu ngi dellu ginnaaw. Tey Sénégal ñaata nit lañ fa gis ñu téye leen, xoqatal leen, naqaral leen, jaay leen doole, tëj leen, nangu seen ay bien, toroxal leen, toroxal seen njaboot, réew mi yëpp di ci teg seen bët te amuñ fuñ ko jooytoo? Lan moo waral loolu? Mooy ne injustice amul ci réew mi. Te dëgg nag pour mu avancer, donte ña fa nekk duñ ay jullit, fekk ñu ngi doxal maandu te suñu borom daf leen di jàppale. Xam nga dafa am wax boo ñuy wax ci arab, ñu ne inna Allaha yansuru ad dawlata al kafira in kanat aadila. Ñu ne benn dëkk wala pays boo xam ne ñoom dañoo jël seeni fondement teg ko ci maandute, ci justice, ku tooñ ñu teg ci sa kaw daan yi nga xam ne moom la yoon santaane, ku ñu tooñ sa àq bi ñu la tooñee ñu jox la ko, nee na Yàlla ñooñu daf leen di jàppale ñuy avancé, donte ñoom duñu ay jullit. Kon ñu xam ne loolu su fekkente ne am na, kon contraire bi dafay am, mooy dëkk bi nga xam ne wala pays bi nga xam ne ñoom dañuy woote ne ay jullit lañ te maandu doxu fa, nañ gëm ne suñu borom du leen dimbali tey, du leen dimbali suba, du leen dimbali ginnaaw suba. Léegi ñu gis ne kon ñun système bi nga xam ne tey ku ci tegu ñu xam ne kii mu ngi avancé, ñun Sénégal teguñ ci benn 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 boo xam ne war nañu mën a avancé loolu. Tey ñun bu ñu xoolee Sénégal bu njëkk, maanaam valeur yi nga xam ne moom lañ amoon wala mag ñi moom lañ amoon di ko yare xale yi, mais léegi loolu mënatul am. Te pourtant bu ñuy xool dañ naan waajur yi ñoom ñoo yaratul, mais Wolof dafay wax ne saako bu deful dara mënul taxaw. Tey waajur bi nga xam ne tey yow say doom sa njàng war na leen, seen santé wér-gu-yaram war na la, seen solo war na la, seen nekkin war na la, seen lépp war na la, te amoo fenn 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 foo xam ne ni war nga fa mën a dugg lijjanti fa loo xam ne ni say besoin njaboot di nga leen satisfait. Léegi kooku moom ban xalaat wala ban tranquillité la mën a am pour toog mën a jéem a yar njabootam? Nañu waxante dëgg. Ki nga xam ne tey jii yow da nga toog nekkoo, sa xalaat yëpp mooy bu subaa yow lan nga war a mën a indi sa kër pour njaboot gi, li nga xam ne soxla nañ ko nga teg ko seen loxo, amoo fenn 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 foo xam ne da nga ko fa yaakaare pour wut ko, kooku nan ngay amee tranquillité pour mën a jël njaboot di leen yar? Nañu waxante dëgg, dafa métti, dafa métti. Léeg-léeg nag injustice wala tooñ wala xoxatal nit Mën na dem ba jël nit ki gëm-gëm gi nekkoon ci moom, dafay commencer di ko wàññi, di ko wàññi, ba kooku nit lay doon, mais gëm-gëm dootul nekkati ci biiram. Te tey bu ñu xool ñun Sénégal, ñun situation yi lañ toll. Tey boo jàngoon tey histoire, nga xam ne maandute ni mën a defaree am réew, donte amuñu maandu rek, bu fa doxee yërmande suñu borom mën na wàcc ci réew moomu ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko fa nit ñi dañ koy dund. Ndax Yonent bi salaa salaam, booy xool ci histoire, mais maandu mu la doon doxal màkk. Te tey jii boo xoolee première année yi nga xam ne Yonent bi salaa salaam daf ko woote jëmale ci diine, mais lim ci doon njëkk xool moom mooy base bi nga xam ne état bi si la war a tegu, mooy fexe ba nit ñi am gëm-gëm, fexe ba nit ñi jàng, fexe ba nit ñi am jikko yu rafet, fexe ba nit ñi maandu, surtout maandu. Ndax Yonent bi salaa salaam bi ko suñu borom di digal, moom la njëkk a wax ne na nga maandu. Fa lidalika fad'u wastaqim. Yow Yonent bi salaa salaam, yow laay waxal, lépp loo xam ne da nga koy woote te ma sant la ko, nañ ci jiitu, mais istaqim, neel cocc jub ci yoon bi. Léegi nag ki nga xam ne tey la ngay woote yow da nga ciy jiitu, muy maandute, muy jub, muy ñàkk tooñ, muy joxe ay àq, boo ci jiitoo koo ci woo dana la wuyu. Mais ki nga xam ne tey jii li ngay woote muy maandute, muy jub, muy yërmande, muy ñàkk tooñ, da nga koy woote te yow jiitu woo ci koy, mooy yow da ngay nax sa bopp, mais ñi ngi ci woo tamit da nga leen di nax. Nga xool ne Seydina Omar rek ci gàttal, maanduteem yeggoon na ci lan, yeggoon na ci lan? Buñ voté waan loi ba décret bi génn, ñu ne loi sàngam voté nañ ko ba ñëpp d'accord nañ loi bi dañ koy appliquer, lim daan njëkk def mooy convoqué njabootam. Convoqué njabootam moom Seydina Omar, ne leen loi bu bees génn na, charia lii la ci wax, ku ko def ci ñi nga xam ne ñooy simple citoyen yi, li yoon teg ci kaw danañ ko teg ci sa kaw. Mais yéen ñi nga xam ne yéenay sama njaboot, ku ko ci def, bu fekkoonte ne benn la ñuy tegaate, yow fukk lañ lay teg. Mais tey yàlla lañ gis suñu réew, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, mais seeni doom duñ jànge Sénégal, lekk sax duñ ko fa defee, faju duñ ko fa defee. Léegi nag dëkk bi nga xam ne yow da nga ko yor te say médecins yi wóoluwoo boo feebaree ñu faj la, sam njàng wóoluwoo ñu jàngal say doom, kon ça veut dire que loolu yow ñàkk avancé moom moo nekk ci sa dëkk. Ñu xool ne tey Sénégal situation yi nga xam ne tey jii moom moo fay dem, ñett la Yonent bi salaa salaam diggal su fekkente ne crise am na. Bi si njëkk mooy ñi nga xam ne tey ñoom la seen baat mën a jëm kaw, bu ñu waxee ñu dégg leen, am nañ benn responsabilité bu rëy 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 pour wax. Moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa aada la, moo xam kilifa tariixa la, moo xam kilifa bu mënti doon, am na loo xam ne part la boo xam ne responsabilité boo xam ne ku ci nekk yenu nga ko, moo xam nag xam nga ko, moo xam ñàkk nga koo xam. Ndax Yonent bi salaa salaam dafa wax ci xadis moo ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu l iman. Yonent bi salaa salaam dafa ne lu fekk lu baax, lu bon boog, bu fekkente ne dafa am, mais nañ la ñetti position pour loolu jóge fi. Bi si njëkk, su fekkente ne boo ko mën nga ko dindi ak sa force, nga dem dindi ko. Bu fekkente ne mënoo ko dindi ak sa force te gëm nga ne boo waxee nit ñi dañu leen dégg, bàyyi ko, na nga wax. Su fekkente ne amoo force wala yoon dooleelu la pour nga mën a dindi, waaye it amoo foo xam ne mën nga fa jooytu wax pour nit ñi dégg la, nee na nga toog ci sa biir kër naqarlu ko ak sa xol, xam ne lii kat jaaduwul waaye mënuma ci dara. Mais tey jii sëriñ ku ci nekk, moo xam kilifa aada nga, moo xam kilifa politique nga, mais mën nga génn wax. Tey télé boo fi soxla, boo ñu indi la ko ba sa kër, déclaration bi nga boo def nga def ko. Ñaata ay événement yoo xam ne ay religieux la, mais da ngay gis ne sëñ bi bu bëggee dara ak bu mënti doon, da ngay woote télé bi ñu fekk la ba sa kër, déclaration bi nga xam ne ñor na la nga def ko, nit ñi partagé ko, dégg ku ci nekk lam ci war a xam mu xam ko ci. Léegi lan moo tax crise bi nga xam ne mu ngi dox ci biir réew mi, dégguñ ci kenn yéey yàbbi lu dul ay quelques personnes yoo xam ne ni ñun ñëpp dañ leen di wax gàccee ngalaama, di leen ñaanal, di leen ñaanal? Ndax réew moo xam ne tey xooluñu nan la ñuy def ba njàng mi avancé, xoolul nañ leen def ba système santé bi avancé, xooluñ nañ leen def ba suñu économie avancé, xooluñ nañ leen def ba ñi néew doole ñu suqali leen, génne leen ci néew doole gu ñu nekk. Mais seen lépp mooy objectif yoo xam ne nii lépp politique la, lépp àdduna la. Ba kaña? Ba kaña? Tey ñun gëm nañ ne su fekkente ne ñun dañuy xëccoo dara, mais nga am benn compétence bi, mais ñëwal nga wane sa bopp, ñëwal nga wane sa bopp, li nga xam ne mën nga nga def ko. Su fekkente ne nit ñi loolu convaincre na leen, ñu ànd ak yow ne la yow la. Su fekkente ne convaincre leen, ñu bàyyi la dem seeti sa morom. Mais lan lañ gis depuis boobu ba léegi? Ay complot, ay damm ay laaf, ay sosal ay nit, ay yàqal ay nit. Xale bu ndaw bi nga xam ne jàngul, xamul dara tey ci politique, mais boo ko nee diw ak diw, mën na la ko diw mooy néewal doole diw. Pour lan?
Léegi ñun tey ñu bëgg na ñun suñu njaboot loolu lañ leen di yar bañ màgg ci loolu, bëgg na buñ màggee ñu am valeur yoo xam ne ñun dañ koy gis ñoom. Mënul nekk, mënul nekk, parce que xale bu fekkente dafa nekk xale, am na benn système boo xam ne moom lañ koy war a yare, di ko jëmbat ci moom, su màggee loolu feeñ ci ay action. Mais xale boo xam ne tey jii bu waree jàng mënul jàng, bu waree faju mënul faju, amul dara loo xam ne ni tey jii yelleef la ak àq boo xam ne ci xale la, te xale Sénégal mënul am dara ci loolu. Léegi kooku ban njëriñ wala ban yaakaar lañ mën am tey jii bu màggee mën na ko jëriñ suñu réew moom? Gis ne kon tey Sénégal yàq gi dafa yàqu, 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 lépp ay sos, lépp ay complot, lépp ay sosalaate yoo xam ne nii ki tëdd di nelaw sax buñ ko yeewee naka lii nekk na, mën na la li nekkul, parce que xam naa ne ay sos la. Tey li ñuy taal, mais alalu sénégalais, li ñuy yàq alalu sénégalais la. Ñi koy yàq, est-ce que mën nañ leen jël ku nekk par kenn xam nga lan mooy yéeneem ak lan moo ko tax a jóg? Li olof di arab di wax ne, li alxuraan di wax ne: wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasa. Na ngeen moytu yee fitna joo xam ne nii bu xësee ba jóg ba tàkk, ña nga xam ne ñoom ñoo ko sookee woon, buy lakk du yem ci ñoom kese. Mais tey diggante Macky Sall la ñuy wax ak Sonko. Sonko lan la ci yàqule? Këram kenn taalu ko. Macky Sall lan la ci yàqule? Këram kenn taalu ko. Station yi ñuy taal, mais am na ay Sénégal yu ci am ay part. Auchan yi ñuy taal, mais am na ay Sénégal yu ci am ay part. Kiosque Orange yi ñuy taal, mais am na ay Sénégal yoo xam ne fa la ñuy liggéey, fa la ñu mën a yore seen njaboot, fa la ñuy suturloo. Léegi loolu lépp lan moo ko indi? Mooy injustice ak ignorance bi nga xam ne nit ñi dañ koy dund ba mu dem ba fees ci seen biir xol, ñu bëgg fu ñu ko génne, mënuñ ko génne. Bu kenn jàpp ne nag man damay encouragé ñi nga xam ne dañuy def loolu, man maa gën a bañ koy yàq. Yëfi jàmbur, yëfi jàmbur la, kenn amul droit di ko yàq. Mais nag léegi-léeg am na action boo xam ne bu amee réaction, mënoo fexe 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 ba calculer nan lay toll ak bu tàkkee fan lay yegg. Kon Sénégal war nañ xoolaat nan lañ koy waxe, nan lañ koy defaree, nan lañ koy régler. Ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a wax Sénégal nañ jóg wax, ñu war a wax Sénégal nañ jóg wax, ndax it am na loo xam ne buñ seetaanee ba mu àgg ca ñag ba te àgg na fa, bu fa tàggee ba am fa doom, buñ ko fa naree jëlee dina mecc ci ñun torop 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 torop. Léegi nag benn bunt la boo xam ne histoire la boo xam ne ni Sénégal dinañ ko nettali ci kanam a kanam, mais ku ci nekk am nga ci part boo xam ne war nga ko wax, donte it say wax ñaar a koy dégg wala ñett, buñ ko déggee mën ko jëriñoo pour réew mën a avancer. Ban réew ngeen gis injustice man mën a exister ci réew moomu, ñu jàpp ne kon réew moomu dana avancer? Mais maandute, injustice, njàngale, jub, ay jikko, loolu base la boo xam ne réew mu bëgg a jóg dañ ciy tegu. Te ngeen gis na ni suñu Sénégal googu teguwu ci fenn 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 pour mën a avancer. Kon kilifa yi war a wax nañ wax, sëriñ si mën a wax nañ wax, ñi nga xam ne ni am nañ kàddu pour wax nañ wax, nañ wax de, ndax ku ci nekk am na loo xam ne mën nga ko, boo ko deful bu àllaaxira da nga taxaw ak suñu kanam, kanamu suñu borom, ndax dañ ko la yokk ñoom. Dafa am ay boo xam ne toujours samay wax dama ko ciy waxaale, mooy bi alxuraan di wax ne: lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bnu maryam dalika bima asaw wa kaanu yaatadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Alxuraan ba muy rëbb wala suñu borom ba muy rëbb banu israil di leen toroxal, di leen alak, ñi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci, dañoo demandé yàlla, mais ñun defuñu, fekkewuñ, waxuñu, kon booy mbugal loo ñu ciy boole? Mooy kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Dañ daan gis ñi nga xam ne ñoo daan def caay-caay di def caay-caay, ñiy tooñ di tooñ, ñiy def injustice def injustice, ñoom ñu ne pat ne sama yoon nekku ci, du sama njaboot, laalu ma, kon awma droit di ci dugg. Yàlla nag ba muy mbugal ña doon def ak ña leen gisoon mën leen a tere, terew leen, kon ñoom ñëpp la boole dóor leen, duma leen, damm seen dikk. Kon képp koo xam ne war nga ci wax, waxoo, am na benn dossier boo xam ne suñ kanam, kanamu suñu borom danga la yokk moom. Képp koo xam ne mën nga ci def, defoo ci, ku ci mën a tere, tere nga, terewoo ci, ku ci mën a dugg def ci médiation, defoo ko ci, na nga xam ne bàkkaar la boo xam ne mu ngi ci sa kaw ndodd, di nga ko layoog suñu borom fii àllaaxira, te it di nga ko layoog Sénégal yi fii ci biir réew mi. Ndax it affaire bi mu ngi ëpp doole, nit ñi muñ nañ ba mënatuñoo muñ, nit ñi muñ nañ ba mënatuñoo muñ. Lenn nag ku mu nekk sa xel nga yaakaar ne loolu moom mooy dund, yaa ngi nax sa bopp. Nañ jàpp ne doomu aadama ba muy dafa muy judd, suñu borom xam na fa muy juddoo, suñu borom it xam na fan lay deewee. Kon nag ku fi jàpp ne àdduna bi da nga fiy sax ba lépp loo mën a def da nga koy def pour continuer fi, na nga xam ne yaa ngi nax sa bopp. Yàlla ko ci nekk xam na fi ngay juddoo de, xam na na ngay juddoo, xam na ñaata at ngay am. 100 ans nag moom dund ko fi léegi jafe na. Kon nag boo demee ba passé 60 ans, war nga xalaat loo xam ne mën nga ko def muy njariñ boo xam ne bu ñu la jëlee dugal la ci biir suuf dana la jariñ.
Mais pas ngeen ñëw di teg ay complot, di lor ay doomu aadama, di teg ay tuuma ci kaw ay jaam. Ñi si teg bët ñëpp xam ne lii teguwul ci yoon, ñu bàyyi réew mi tàkk suba ba ngoon, ñuy yàq bagage jàmbur, di yàq magasin jàmbur, di taal, di sos, di def lu ne. Nga ne pat fi nga toog, dégguñ benn déclaration boo xam ne nit ñi def nañ ko. Kon que li ñuy def kon neex na leen, am nañ ci intérêt. Nit ñi nag mën nga leen nax tey, nax leen suba, mais nax leen tey, nax leen suba, nax leen ginnaaw suba, ku yaakaar na la mën nga def loo, yaa ngi nax sa bopp. Kon li may waxaat mooy ñu war a wax Sénégal nañ wax, ñu mën a jëf nañ jëf, ndax lii bunt la boo xam ne seytaane dugg na ci, te it lam ci mën a yàq du doon suñu njariñ tey, du doon suñu njariñ ëllëg. Dëgg nag la may waxoon moom laay mujje, fekk injustice mu ngi fay am, ñiy jàng ba am seeni diplôme mënuñ am benn liggéey, nit di xëy suba ba ngoon lu nekk mu koy daj pour doomam jàng am diplôme, bu màggee mën a téye fu muy liggéey, mën a tekki, donte mënul jëriñ waajuram mu jëriñ boppam. Mais léegi kenn amatu ci yaakaar, kenn amatu ci yaakaar. Réew nag bu fekkente ne nag dem na ba ña fay dund amatuñ yaakaar ci seen bopp, non seulement amuñ yaakaar ci seen bopp, mais seen njaboot ga nga xam ne ñu ngi dund ci réew mi amuñ yaakaar ci ñoom, nañ xam ne réew moom ci tànku nax saay la jëm. Te ñun Sénégal ñu ngi ci tànk yooyu. Ñu ngi ñaan daal suñu Sénégal gii, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, bu fekkente ne ñoo gën ci Sénégal, Yàlla suñu borom bàyyi leen fa, jàppale leen, dimbal leen, kàttanal leen. Su fekkente ne nag ay pexe wala caay-caay moo tax ñu téye réew mi, seeni pexe Yàlla na Yàlla nasaxal seeni pexe, lépp luñ yéene su lu bon Yàlla na wëlbatiku dal ci seen kaw. Ndax it ay nit lañ, ñu ne ay nit lañ. Kon li ngi xam ne yéene nañ ko seen bopp, yéene ko seen njaboot, war nañ ko yéene sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw sonn ci naaj bi, jox leen seeni carte pour ñu mën a fal. Waaye nag nit ñi fal la, sonn ci yow, def ci yow lu ne, jox la suñuy carte, jox la suñu réew, nga yëg ci kaw ne man maay Mamadou, yéen ay maay Mamadou, loolu du ngor, loolu du ngor, loolu du ngor, loolu du ngor. Ñu ngi naan Sénégal nag Yàlla def ci jàmm, dafa commencé suñu borom dindi ko fa. Ñi nga xam ne ni ñoom lañ tooñ, suñu borom jàppale leen ba seeni der set. Ñi nga xam ne it ñoom ñoo tooñ, Yàlla wal leen seen punition fii ci àdduna balaa am leen koy wan fee ci àllaaxira. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.